Fidèle internaute de Basmala TV, bonjour. Mbokki internautes yi Basmala TV, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaar, di kontaan ànd bu ñuy ànd ak yéen chaque jour, di leen baalu àq ci weeru koor, di leen baalu àq, di ñaan sunu borom mu daal di ñu boole baal ñun ñëpp. Ay ca tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moom mooy Maris. Bu ngeen gisee toogaay bu yemb bi, xam ne tey seet si neen kilifa, seet si neen également nitu Yàlla, seet si neen également ndaanaan. Mu nekk également koo xamante ni kenn dootu leen ko présenté ci Sénégal, waaye itam kenn dootu leen ko présenté ci le monde entier. Mu nekk koo xamante ni lu mu wax rek sunu borom da ciy teg loxo. Sénégal yi bëgg ko ndax dëggum, Sénégal yi également bëgg ko ndax wax ci Yàlla, Sénégal yi bëgg ko également ndax dox ci li nga xamante ni moom mooy Yàlla subhaana taala, lu mu bëgg moom lay dox suba ak ngoon. Tey nag lu kooku su ma leen ko waxee, seen xel dina dem ci ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mouhamadul Makhtar, borom biddéew bi. Sénégal yëpp xam ko. Tey moom la ñu seet si, war a waxtaan ak moom ci lu bari. Mais laataa ñuy def loolu, dañu koy nuyu, mu daal di nuyu ñi nga xamante noo ngi koy seetaan à travers Basmala TV aussi, di ko baalu àq ci weeru koor wi ñu nekk, di ko baalu àq. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waahid al ahad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa habibina Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaqa qadrihi wa miqdaari al azim. Yaa himata cheikhi uxdari lana bi haazil mahdari wal taxtifi bi nazratin taati lana bi zafar. Ñu ngi leen di delloo ziyaara, di leen gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel ci weer wi di weeru koor, di weer wi nga xam ne ci la Alquran wàcc, weer wi nga xam ne ci la Laylatul Qadr nekk, di weer wu bari ngëneel. Ñu ci ndokkeel waa réew mi yépp.
Macha Allah.
Di ndokkeel kilifa diine yi, di ndokkeel tamit kilifa aada yi, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangul ñu suñu Ramadan, Yàlla def ci réew mi jàmm, Yàlla def ñu fekkee ko ay at yi bëree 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 bëri bëri. Di leen dalal jàmm ci suñ kër te di leen wax bismillah.
Jërëjëf Serigne Mouhamadul Makhtar. Tey ñu rappelé na ne moom la ñu war a waxtaan ak tey si suñu deuxième numéro. Ay ca sëñ bi, bu ñu bëggoon xam rapidement kan mooy Serigne Mamadou Makhtar, lan nga ñuy wax?
Waaw, jaamab Yàlla la bu xeebu, doomu daara la, doomu Saalum, ñaari gor yu set wecc jur ma, ma juddu seen kanam, ñu jàngal ma xam-xam nga xam ne ni ñoom moom lañ fekk seeni baay ak seeni maam nekk.
Sëñ bi, bu ñu ñëwoon carrément ci li nga xamante ni moom mooy ñaan yi nga xamante ni moom la ñu taamoo ci mois de Ramadan bi nu nekk, alors boo ñu doon wax exactement yan ñaan lañ ci gën a sopp?
Waaw, xam nga weeru koor moom, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci, wax na ne man qaama ramadaana imaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbi. Képp koo xam ne nii dundal na koor ci ay taraawix, maanaam ci ay naafila, ci gëm Yàlla ak sàkku tiyaaba, Yàlla dana la jiital la jiitu, dana la jéggal la jiitu woon ci say bàkkaat. Kon ngëneel lu ëpp solo ci koor moom mooy naafila.
Macha Allah.
Mooy soo julloo su julli farat yi ba pare, nga def buuñaa, maanaam nga dollal ay rakkaat yoo xam ne yow sa responsabilité lay nekk, nga def ko ngir Yàlla, du bokk ak yi la Yàlla sant. Loolu nag boo koy def, ñaar yi mu wax ci biir ñu ngi fa: gëm Yàlla mooy tax nga koy def, beneen bi moom mooy fàgg ne ko tiyaaba. Ndax su la wóoroo ne dara newut fi lu dul Yàlla, lu xam Yàlla la, lu xew Yàlla la, lu waay man Yàlla la, lu nit def Yàlla la, yow mi toog di wax, li tax ngay wax, ni nga ko mënee, ni nga ko xamee, Yàlla la. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko dundalee ci sunnaam.
Macha Allah, macha Allah. Ñu leen di fàttali ne ñu ngi ki nga xamante ni moom mooy Serigne Mouhamadul Makhtar, borom biddéew bi. Alors jot ko nag jafe na pour mën naa wax ni pour ñu décrocher ko émission bi métti woon na lool, parce que ku ne xam na ni actuellement dañuy nekk ci li nga xamante ni sax moom mooy ay xalwa, parce que foofu sax laa bëggoon ñëw rapidement, parce que déggoon na ne temps yi da nga duggoon xalwa. Sëñ bi, ana lan moo waraloon lool?
Waaw, li waraloon loolu mooy ñun ay jaam Yàlla lañ, di soxlaal Yàlla ngir jaami Yàlla yi nga xam ne ñun Yàlla dogal na ñu soxla leen.
Ñeenti xaaji cant yi, ñeent yi mooy cant gi nga xam ne Yàlla sant na ko boppam, ak sant gi nga xam ne Yàlla sant na ko jaam bi, ak sant gi nga xam ne ni jaam bi sant na ko boppam, ak cant gi nga xam ne ni jaam bi sant na ko moroomu jaamam.
Macha Allah.
Cant gi Yàlla di sant jaam bi nag, moom mooy li nga xam ne nii dox na sa diggante ak sa borom, mu digal la ko nga def ko. Cant bi cant jaam bi di sant Yàlla nag, moom mooy sant ak tawxiid. Gannaaw bi nga weetale Yàlla ba dem ba jeex, ba dara newtut fi lu dul Yàlla, nga xam ne dara newtut fi lu dul Yàlla, nga ëlbati ko topp di jaamu Yàlla boobu noonu. Loolu moom mooy sant ak xaarif, moom mooy cant gi nga xam ne moom la jaam bi di sant Yàlla. Ndax mënoo sant koo xamut. Beneen cant bi ci tegee moom mooy cant doomu aadama yi ci jëflante yi rafet ñi ko Yàlla diglee ci Alquran ne innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wa taqullaha laallakum turhamun.
Macha Allah.
Jullit yi ay mbokk lañ. Ay mbokk lañ, nañuy rafetante suñu diggante yi. Yaa ngi dégg, di waxlante lu baax. Su ko defee Yàlla danañu yërëm. Cant googu nag nga xam ne mooy dox diggante nit ak nit, nga am soxla, mënoonoo toog nekk jullit, ma nekk jullit, nga ñaanal sa bopp Yàlla, nga gis ma yaakaar ma ngir Yàlla. Looloo waral man it damay renforcer suma bopp ci kattan goo xamante ne nii su ma jógee pour ñaanal la Yàlla, dama lay mën a boot. Gannaaw bi ma téye suma bopp, dama la ci mën a teg yow pour mën a ànd ak yow ci sa soxla boobu nga bëgg Yàlla def ko. Loolooy waral dugg ci xalwa, wéet, di téye ko, di duggee tur Yàlla.
Xanaa loolu mooy tax des fois jot leen lool xaw a jafe.
Waaw, xam nga tamit nag nit su fekkee ne dañuy wax dëgg rek te Yàlla tax, mooy sëriñ waroo bëri jot.
Dëgg la.
Sëriñ waroo bëri jot, waroo bëri tamit wax. Parce que jamono ji coow li dafa bëri. Yu bëree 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 bëri ñaa ngi koy wax, waaye demee nañ koy waxee.
Dëgg la.
Yu bëri yi ngay dégg, demee nañ koy waxee. Li tax tey lu bëri amatul valeur. Dem nañ ba ci Alquran sax léegi ak ni mu màggee wàcc yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nit ñaa ngi koy ñàkkal solo. Te li ko waral yépp nag dara dul pexe tubaab bi rek la. Ndax tubaab dafa yàkkamti. Nasaraan yahud moom dafa bon. Lépp lu bon lu ne rek bu bonee rek mën naa ñëw moom gën koo bonal. Mais nasaraan moom dafa yàkkamti. Yàkkamti googu ñu yàkkamti nag mooy waral ñu xal ko. Parce que dañuy ñëw gis léegi ñu ne ah julli de boo jullee ñaan Yàlla mu nangul saajo, ñoom ñu bëgg a toog léegi bëgg a julli léegi ñaan Yàlla léegi mu nangu léegi. Su boobaa loolu leneen lay nekk.
D'accord.
Te leneen xamul nag, Yàlla rek am.
Dëgg la.
Bu ko defee nag ñun loolooy waral ñuy wéet des fois, bàyyi lépp loo xam ne nii bakkan fa koy soxla. Bàyyi lépp loo xam ne àdduna rek ko tax a jóg. Jubluwaat ci Yàlla, jaamu Yàlla, beesal suñu liimaan suñu diggante suñ borom, beesal suñu lixsaan, beesal suñu xaqiiqa suñu diggante ak suñu borom. Ndax Yàlla wax na ci Alquran ne lillahi al asmaul husna fad'uhu biha. Yàllaa ngi nii ak turam yi rafet yi, xooleen ko ci mu uy si leen. Comme nag ñun Yàlla lañ xam te bëgg nañ oo mu ñu bëgg nañ ko di oo mu ñu uy si. Nit ñi tamit di daw si ñun, ñëw si ñun, ñu leen di ñaanal Yàlla seen xaaju di faju. Kon il faut que ñuy wéet di charger suñu batterie yi, comme ni ngeen di charger seen batterie yi ba mën a caméra. Ñu doon ñuy charger suñu batterie yi. Charger suñu batterie yi mooy charger suñu ruux yi ci nuuru ilaahiyatu gi. Nga xam ne leer googu rek la nit mën a am, mën a jàkkaarloog boppam. Mën a jàkkaarloog boppam di gis Yàlla. Soo amul nuuru ilaahiya, mënoo jàkkaarloog sa bopp mukk di gis Yàlla. Su boobaa sa bopp ngay gis, te boo gisee sa bopp da ngay bokkaale. Ndax Yàlla moom rek moo fi nekk. Te lépp lu nekk Yàlla tax mu nekk. Moo fi nekk nag, bu fi lépp nekkee moo fi jugee ko, bu fi lépp jugee ko xëy, te bu fi lekk lépp nekkee it Yàlla rek moo fi nekk.
Sëñ bi, jot ngaa boro sax question boobu. Yaakaar naa ni maa ngi ko doon bëgg a posé, mais jot nga cee wax muy actualité bi nga xamante ni xew na ci dëkk bi. Ñu gis ne actuellement sëriñ ci bari problème yi dafa am seen diggante. Ñu gis ne am na ñoo xamante ni lu ci mel ni làmb ji, am na ñu ci génn wax, mais la ñu waxoon jotul antu. Ñu gisaat keneen koo xamante ni génnoon na di wane benn affaire boo xamante ni ba Sénégalais yi, yaakaar naa waxuma sax sëriñ si, mais xale yu ndaw yi sax dañoo mujj di ko démentir. Nga nekk kilifa, nga nekk koo xamante ni Sénégalais bëgg nañ la, nit ñi sopp nañ la te jox nañ la nopp. Alors yow, ban lecture nga am ci mbir yooyu di xam fi nga xamante ni moom mooy Sénégal?
Waaw, xam nga yooyu nag du ma bëgg di ci wax. Ndax lu nekkul dara boo ciy wax, yaa ngay valoriser loolu te newul dara.
Lu tax nga ne nekkul dara?
Li tax ma ne nekk nee nga dem nga ba xale yu ndaw yi sax ñoo koy démentir. Suñ demee ba mën a xale mën a découvrir loo xam ne nii ki koy def daf ne secret la. Dem ba feeñal ko ba xale mën di ko def, loola nekkatu dëgg. Li tax may ñëw ci loolu mooy soo demee ci risaala, borom risaala daf lay wax mu ne bu fekkee ne da nga am xale, li nga koy njëkk di fàttalil moom mooy li nga xam ne moom moo ñëwoon ci yonent yi. Muy Alquran ak jaamu Yàlla ak jàngal leen wala defar seen jikko ci jikko yu rafet. Mais du jàngal nit ñi ay fen wala ak ay tappale. Dafa am loo xam ne loolu buñ ko tuddee fen sax dafay yomb. Liñ koy tuddee moom mooy ku koy def nar feq lañ lay tuddee. Nar feq moom mooy Képp koo xam ne ni dafay wax ci làmmiñam loo xam ne nekkul ci xolam, wala képp koo xamante ni dafay xoote ci nit ñi loo xam ne gëmul ko, koo koy nar feq.
Macha Allah.
Loolu nag nga xam ne ni am na ci internet bi ñu koy nekk di wax. Ñi ma ci gën a mere sax mooy ñu koy toppaat, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi koy jëlaat ñoom di ko wanewaat. Di wane dara mel ni li ñuy wane ñoom dafa am valeur wala mel ni dafa am fu mu toll nit ñi, te nit ñi sax, nit ñi si boppam sax, ñi nga xam ne ni ñoom tey jii nekkuñ sëriñ sax, xam nañ ne lii ay tappale la. Même su fekkee ne yow génnoo sax encore ci beneen yoon di ko wane, nit ñi xam nañ ne lii tappale la.
Dëgg la.
Ndax doomu aadama soo ko ooyee ci lu dul Yàlla rek, buy dafay yàgg rek, waaye da nga koy ñàkk.
Dëgg la.
Parce que ki ko fi indi yàgg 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 ci moom lay dellu. Te loolu Alquran la Yàlla ko wax. Ci Yàlla la ñuy jógee ko te ci moom rek la ñuy delluwaat. Delluwaat ci Yàlla nag bi nga xam ne ci ngay delluwaat Yàlla, njëkk ngay dellu dellu bu mujj ba mooy waxtu wu nekk nga delloo sa xel ci Yàlla, delloo sa xol ci Yàlla, delloo ci ruuxu ci Yàlla, xam ne loolu yëpp cosaan li moom mooy sa borom, nga jaamu ko, sellal ko. Leneen lu dul loolu ay caaxaan la, ay tappale la. Képp ku la ci oo it mu ngi lay woo ci ay caaxaan, mu ngi lay woo ci ay tappale, ndax looloo waral Yàlla yónni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ay xërëm a fi nekkoon, yaa ngi dégg, ak ay tooñ. Yaa ngi dégg, boo amee doom bu jigéen rey ko ndax bëggoo yaa ngi keneen jël ko takk ko te yow nga am jabar am doom yu bon yooyu nekkoon fi, moo tax Yàlla indi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu jëlee fi caaxaan yooyu. Kon suñ demee ba suñu réew mi fii ñu toll, mag ñu baax ñi ñëw fi ba fi xam-xam bu dul jeex. Ci Ahmad Bamba bind bàyyi fi, bind ay ñaan bàyyi fi, bind ay saafaraaki ay musluwaay bàyyi fi. Cheikh Ibrahim def loolu, maam El Hadj Malick def loolu. Yow nga ñëw war a topp ci loolu, defoo loolu, ngay jël loo xam ne nii du dara, caaxaani kese la, di ko teg ci télé, di ci oo nit ñi pour ñu uyu si la si, te li ngay oo nit ñi di leen si uyu dara. Loolu du ma ko tuddee fen, du ma ko tuddee tappale, naar feq laa koy tuddee. Képp ku koy def ak koo mën a doon, naar feq nga. Ki koy rëppanaari di ko def it, yaa ngi moom a xem.
D'accord.
Waaw.
Ayca mbokk yi, yéen a ko dégg, dégg ngeen li Serigne Mouhamadou Makhtar wax, borom vidéo bi. Nee na mbir yu nu mel, képp ku koy def yëfu naafeq la. Ki koy joxe ak ki nga xamante ni moo koy wane, ay naafeq leen. To kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Na ma ko waxee rek, lépp lu la nit woo lu dul Yàlla suñu borom woowu la ci li nga xamante ni moom la la war a woo. Lépp lu mu la woo lu dul Yàlla suñu borom la, ay caaxaan la. Kooku ki ko wax mooy Serigne Mouhamadou Makhtar, borom vidéo bi. Alors sëñ bi nag, ñu gis beneen affaire boo xamante ni temps yi waxoon nga ko, génnoon nga ni Sénégal actuellement dafa am loo xamante ni rax nañu, mën nañ ñëwoon ay jinne wala ay saytaane yoo xam ne ñu ngi ci dëkk bi, ba tax na dinañ fi gis ay accident wala nit dox ba ci yàgg daal di faatu te du xam lan moo ko rey. Ñu gis mbir moo xam ne mbir moom actuellement bëri na lool, accident yi bëri na, da ngay gis koo xamante dox na ba ci yàgg am lu ko daaneel, ñu fàtte ko. Alors sëñ bi, loolu lan mooy secret bi carrément? Lan mooy secret, sëñ Mamadou Makhtar?
Waaw, xam nga nit ñi booy wax ak ñoom, dañuy defe ne yow da ngay wax ci sa bànneexu bakkan. Waaye man taluma loolu, man taluma wax ci sama bànneex. Su ma fekkoon damaa tal suma wax suma bànneexu bakkan, damay wut ay géwél.
Dëgg la.
Sama mbokk géwél ñu xoo ma, xoo leen ñëw suma kër, ma génnee xaalis may leen ñu tagg ma. Waaye man soxlawuma wax ci sama bopp.
Macha Allah.
Li may Yàlla di xamal, may jonoog suma waa réew, di leen ko wax. Loolu teguma ko ci lu ma neex. Ci xam-xam laa koy teg.
Macha Allah.
Nit ñi nag bëgguñ ku leen di artu ci ñuy moytu. Ndax Yàllaa ñu njëkk digal. Li ñu Yàlla digal ñu jël ko teg ko fële, topp ay caaxaan.
Dëgg la.
Da leen muuru, bàyyi leen fen, bàyyi leen lekk riba, bàyyi leen njaalo, bàyyi leen tooñ, bàyyi leen wax lu ngeen gëmut, bàyyi leen wax lu seen yoon nekkut, ñu bañ. Réew mi dañ ne réewum jullit la. Ban jigéen ngay gis ci Sénégal wala tey jii Sénégal, bu dee 100% lañ ci jigéen ñi, da nga gis 90% yëpp soo leen gisee doo gëm ne ñi ay jullit lañ. Te Yàlla leen dugal ci Alquran ne nañ muuru suñ cër yi.
Macha Allah.
Kon defuñ leen Yàlla wax. Léegi nag Yàlla wax na defuñ, est-ce que man mii toog jaam Yàlla bu xew bi danaa wax nit ñi def? Duñ ko sax gëm. Waaye li ma wax nag man su may responsabilité la te man maa ko gis, suñ borom moo ma ko wan. Gis naa ay xërëmkat yu dugg ci biir réew mi, def fi ay sacrifice yoo xam ne dugal nañ fi jinne yoo xam ne ay yàqkat lañ. Jinne yooyu tey mënatuñoo dellu ndax ñoom lañ defoon ba jinne yooyu ñëw matul, mënuñ ko matal pour génnewaat jinne yi. Jinne yi ne fi di yàq.
Macha Allah.
Ma ne loolu moo waral accident yi métti yi ngeen di gis, moo waral liir yi dee ci hôpital yi di lakk. Liir bu tooy xepp Louga.
Bari na.
Ñaari liir wala ñett yu tooy xepp dugg ci hôpital, ñu leen di faj, ñu dee ba wow koŋ te kenn xamul leen rey. Àll bi di toog rek di tàkk.
Ci Yàlla.
Barki démb ca Kaffrine, àll bu toog rek di tàkk. Ma ne leen suufu Sénégal si 14 régions yi am na ay xërëmkat yu fi ñëw sotti fi deret yoo xamante ne nii jinne yi shayatin topp nañ leen dugg ci réew mi, dugg goog ñu dugg ci réew mi gënul ci réew mi.
Man loolu laa wax.
Waaw sëñ bi.
Ku gëm nag baax na, ku ko gëmut nag sa affaire la.
Loolu ñu ngi koy gis actuellement, bari na ci réew mi actuellement.
Wax lu ma kenn de.
Waaw, mais ba ban solution carrément nga ci indi?
Solution bi ma ci indi mooy, wax naa ko, waxati ko. Parce que soo gisee li tax bugguma di ci wax di ci waxaat mooy soo koy wax, nit ñi dañuy defe ne yow sa bopp moo tax ngay wax, wala intérêt moo tax ngay wax. Wala loolu def sa bos nga. Man su ma bëggee lu ma def sama bos, dama koy dem dóori.
Dëgg la.
Damay dem liggéey yi ma am ko.
Macha Allah.
Gune gu ndaw laa. Waaye nag Yàlla may na ma xam-xam boo xam ne nii xam naa ne tegu na fu wóor ba lépp lu ma la wax rek dafa leer. Lépp lu ma la wax rek dama koo teg bët. Solution bi wax naa ko, waxati ko. Politiciens yi waxuma ak ñoom, ndax ñoom loolu leen wax ñu defe ne sa li si seen poche nga soxla, te man lañ ne si seen poche ñoom gënuñu ma cee yey. Maa ngi ñoom a ceem parce que alalu réew mi la. Waaye damaa wax ngir njëriñu réew mi. Joxe naa fi sarax ne buñ ko mënee raison yi 10 raison lañ ak ñeent. Nañ fa génnee nag saraxe ko, jox ko ay jaam Yàlla ya fa nekk te xamuñ dara. Buñ lekkee yàpp Tabaski la wala Korité, ñu saral leen ko ngir Yàlla. Ñaan Yàlla, yaa ngi dégg, deret jii di wàcc ci Sénégal di tuuru te jeexagut.
Ah bon?
Fii Guinée yi jógeñ fi dara ji jeexut, man maa la ko wax. Te li ci kanam raw li bët. Foofu laa li ci kanam raw li bët nañ dem. Fii ba 2024 nga seet.
Macha Allah.
Da nga fi dellu si ay yenn yoon di ma wax de ne ma lii ba tey, ma ne la ba tey de mu ngi fi. Buñ jugut ci réew mi sang ko ni ko Cheikh Tidiane Al Maktoum waxee woon, Sénégal deret ji jeexagut.
Macha Allah, xam-xam bi wér na lool. Dégg yéen a ko déggandoor. Donc tunga di du nekk toog ñuy daal di nataal. Dégg ngeen li nga xamante ni moom mooy Serigne Mouhamadou Matar daal di wax, borom biddéew bi, ci accident yu bari, parce que ku ne xam ne ne actuellement bari na ci réew mi, muy accident, muy nit dox ba ci yàgg dee, bari na lool. Donc xam naa bu ngeen déggaatee message, parce que wax na ko, waxati na ko, di ngeen ci bàyyi xel bu baax ci sangat yooyu mu nga xamante ni wax na ko, ñu daal di ko génne ci 14 régions yi, fàkk li nga xamante ni moom mooy accident yu gaaw yi, waaye itam li nga xamante ni moom mooy deegu gaaw gi. Mu nekk loo xamante ni lu am njariñ la. Li ñuy wax rek nekk buy bu tojul du am njariñ. Sëñ bi, li ñuy terminer rapidement moom mooy sa relation ak yeneen sëriñ yi. Est-ce que yéen a ngi demlante, yéen a ngi dikkalante, wala yéen a ngi jokkowante?
Aw ma ci xarit de.
Lu tax loolu, sëñ bi tamit?
Aw ma ci xarit.
Lu waral lool?
Utuma ci xarit. Parce que man aw ma jot daal, man aw ma temps boobu, man aw ma temps bu ay xaritoog ay sëriñ ak yooyu. Utuma ko sax.
On dirait que dafa da ngeen am ay problème seen biir.
Déedéet, amuñu problème, maanaam man maa amut choix ci xaritoog sëriñ. Lu may aw ma xarit ci sëriñ, sëñ bi, billahi Yàlla xam ne aw ma jot boobu, aw ma seen jot sax. Sëriñ si may gis nii, aw ma seen jot sax, aw ma ci xarit, aw ma ci xarit.
Buñ la déggee bu baax, dafa mel ni nawloowu leen.
Déedéet, du question ñàkk a nawloo, ndax doomu aadama lañ rek. Ay ndongo daara lañ, nit ñu baax lañ. Waaye dama waxal Yàlla rek, dama wax Yàlla rek tax aw ma ci xarit.
Macha Allah.
Aw ma ci, xaw ma ci kenn.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Mouhamadul Makhtar. Liñ naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li na la. Bien vrai que ni waxtaan wi doyaluñu, waaye nag lanu mayoon ci waxtu jeex na. Xanaa lu ñu wax rek mooy nga tàggatoo ak mbokk ñi lay seetaan ci Basmala TV, ñu daal di ñaan lante ba beneen yoon.
Waaw, di leen gërëm rek, di rafetlu jotaay bi bu baax. Di ñaan Yàlla jàmm ci réew mi. Ñaan Yàlla nangool ñu suñ koor. Ñu koor ko at yi di ñëw. Ndax wóor na la yow, wóor na ma ne daaw ci heure bi am na ñoo xam ne wooroon nañ, ren fekkul leen fi.
Dëgg la.
Te loolu coobare suñ borom la, moom la neex, ndax Yàlla moom mooy faalu limaa yurid, lu ko neex lay def. Kenn mënu ci dara. Bu ñu mayee ñu fekkee ko nag, dañ koy ñaanal rek, tàllal suñu loxo, sukk suñu om, toroxlu, ñaan ko mu may ñu ñu fekkee waat déwén, fekkee ay déwéni déwén. Te di ñaan Yàlla lépp loo xam ne ni wax nañ ko suñu làmmiñ, Yàlla na fekk mu nekk loo xam ne suñ xol la nekk. Mu nekk luñ gëm. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan Yàlla site bi Yàlla na yëkkati ko ba mu nekk ay télévision. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Yàlla bu mu bokk ci site yi yàq. Yàlla na bokk ci site yi defar, te bu defaree it lam defar Yàlla na jëmm ba nit ñëpp gis na defar na, ci barke tur wi nga xam ne ni moom lay uyoo, muy Basmala TV. Yàlla na Yàlla jël leeru Basmala ak, yaa ngi dégg, mbootam, yaa ngi dégg, ak lijaabam ak barkem lépp, def ko ci site bi. Yàlla naawatal ko ba fépp fu nit di xëy di tudd bismillahi rahmaani rahim rek, Yàlla na fa site bi àgg. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di leen gërëm, di leen sant. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Merci beaucoup, jërëjëf Serigne Mouhamadul Makhtar. Ñoo ngi kontaan bu baax a baax. Di leen fàttali rek tey ñu ngi woon fi nga xamante ni moom mooy Maris, doon taataan li nga xamante ni moom mooy xam-xam, waaye taataan également li nga xamante ni moom mooy message yi nga xamante ni Serigne Mouhamadul Makhtar andil na lañ ko. Ñuy kontaan bu baax a baax ci ànd bi ñu ànd ak moom, di wax rek ni on vous donne rendez-vous prochainement sur votre chaîne Basmala TV. Rendez-vous prochainement et dans une autre numéro. Merci beaucoup d'avoir suivi. Love you.